Bienvenue sur Salam Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku internet yi nga xamante ni yéen a suivre seen émission bi nga xamante ni moom lañ leen di defal saa su ne, tuddee ko les coulisses politiques. Tey ñu am mbégte bu baax a baax seet si suñu benn frère, un jeune boo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi ci biir banlieue bi di fi liggéey liggéey bu mucc ayib. Kenn ku nekk wax dëgg Yàlla di ko waxtaanee saa su ne. Duñ ci xuus, dinañ ko bàyyi jox ko kàddu gi mu nuyoog askanu Sénégal, waaye nuyoog mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre saa su ne à travers Salam Vision. Weccoonte ak moom yenn kàddu ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi ko ŋànk di ko doxal, mais ñu gën ko xam ci turu Ibulaay Ngom du moins. Kon Ibulaay, waa Salam Vision ñoo la seet si tey, ñu ngi lay nuyu di la ziar, waaye tam di la dalal macha Allah ci biir les coulisses politiques.
Waaw, maa ngi leen di fay waa Salam Vision, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ay waajur, di ñaanal son excellence président Macky Sall, Yàlla kàttanal ko, di ko nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu le coordinateur départemental Ablaye Timbo, notre maire, di nuyu Alaaji Doro Gueye PDG, président Cap d'honneur sur banlieue, di nuyu Cap banlieue.
Am na solo, nuyoo bi am na solo macha Allah, yal na Yàlla sàmm te Yàlla barkeel tamit li ci des lépp macha Allah rabbi. Bu ñuy laaj kan mooy Ibulaay, lan la ñu Ibulaay mën a wax ci boppam?
Waaw, Ibulaay ndaw la bu nekk dans le département de Pikine, juddoo Ginnaaw Raay, jàngee école 9, jàngee école 5, jàngee Canada, nekk ndaw boo xam ne ndaw bu teel nekk acteur de développement la, teel nekk conseil municipal, nekk ndaw boo xam ne bu amee 14 at la tàmbali politique, nekkoon res bokkoon UJTL ci temps SA, ma nekkoon ci ndaw bu bokkoon ci conseil municipal yi. Ci élection yi passé ñu demee ak suñu liste PDR, Parti de la République, élection locale yi Yàlla dogal ma jàll ci conseil, amoon ci 800 voix. Yàlla dogal ñu continuer bi élection yi jàllee nekk ci suñu APR bi ñu nekkoon, donte forclos woon nañ ba Yàlla dogal ñu nekk ci di ci dox di ci doon nekk responsable Ginnaaw Raay Sud, yoraat fa jiitewaat fa ndaw ñi. Élection yi passé defe naa ne comité yi man maa nekkoon le coordonnateur des jeunes de Ginnaaw Raay Sud. Biñ ci jàllee ñu bëggaloon ndaw ñi xëy, bëggaloon jàppale, gis ne ndaw ñi metti woon na lool ci ñoom, ñu créé woon APR Rouge. Rouge nag nekkoon loo xam ne ci biir rek la ñu ko def, mais marron beige bu nekk ci kaw ñuy wane suñu cofeel ak suñu ngëm ci président. Boobu alerte rek lañ doon def. Yàlla bi mu dogalee président génn 31 décembre wax ne dafa dal tenue rouge, ñu def ko active, ndax yëre yi tilim ci kër gi, ci kër gi lañ koy fóotee. Yàlla dogal ñu am ci réussite bu am solo ci côté emploi, formation, financement jëmale ko ci ndaw ñi. Bi ñu fa jógee itam président Macky Sall ci ndigalam ak ci mbaaxu Alaaji Doro Gueye PDG bi nga xam ne président Macky Sall moo ko tax a jóg, et puis nekk ku dëkk ci dëkk bi di jàppale waa dëkk bi, mu jëlaat lii di Cap sur banlieue tegaat ko ci suñu loxo, ñu di ko coordonner dans la banlieue.
Macha Allah, mu mel ni jaar-jaar bi am na solo, wax nga ko, te bu ñuy wax connaissance fi mu nekkoon am nga ko ci biir li nga xamante ni mooy politique, plus particulièrement ci biir APR. Mais tey jii signification Cap Banlieue bu ma la ko laajee lan nga may wax?
Waaw, Cap Banlieue cellule d'appui au programme du président la. Maanaam dañoo jóg pour ñoŋal dooleel li nga xam ne ki nga xam ne mooy son excellence président Macky Sall, mais surtout ci côté social, ci côté ndimbal, ndax dañoo jàpp ne côté social dafa xawoon, donte ñu ngi doon def, mais xawoon na nekk lu sooxe ci ànd bi. Te itam képp koo xam ne yàgg ngaa bëgg son excellence président Macky Sall, gëm Benno Bokk Yaakaar, gëm coalition présidentielle, Cap day ñëw jàppale la, dooleel la. Ñun bëgguñoo gis ku frustré, bëgguñoo gis ku jaaxle, bëgguñoo gis ku mer, te bëgguñoo gis ku indi fitna, ndax Cap li mu njëkk a woote mooy jàmm. Moo tax jour bi ñuy def lancement bi ñu sol suñuy weex daal di woote jàmm, ndax président Doro Gueye mi nga xam ne mooy président d'honneur bi, c'est l'ambassadeur de la paix.
Macha Allah, mu doon lu am solo. Kon Cap Banlieue moom définir nga ko, mais tey jii bu ñuy wax Cap Banlieue, lan mooy ay activité bu dëgg-dëgg? Parce que Bëggoon naa, parce que defe naa war na am benn trace boo xamante ni mooy activité, mais tey jii Cap ñu ngi koy gis ci jumaa yi, ñu ngi koy gis ci jàkka yi, ñu ngi koy gis ci hôpitaux yi, ñu ngi koy gis ci ñuy feebar, ordonnance yi, parce que dañu am ay écho. Mais dëgg-dëgg bu ñu laajee fi mu toll nii sa ba maanaam activité bi nga xamante ni moom la Cap war a mën pour jàppale président, wax nga ko léegi ci social. On n'en disconvient pas, mais est-ce que ci social boobu rek la? Parce que sa tur Cap 21 ak sa tur dafa yegg.
Cap Banlieue.
Cap Banlieue dafa yegg, dafa dépassé actuellement li nga xamante ni mooy su wax dëgg Yàlla société bi rek.
Ok, Cap nag dafa nekk loo xam ne dafa ñëw pour renforcer. Dafa ñëw pour gën a yokk doole. Jamono bii passé, defe naa bërki démb yéen a ngi gis ñu wàcc ay camion ceeb. Loolu nekkul nit ñi dañoo sonn wala dañoo xiif, waaye day li war ci diggante ñun ñi nga xam ne ñun la président teg, rawatina Doro Gueye ak population bi. Bi 31 jotee, ñu xam ne ñun ñëpp ñi ay jullit lañ, ñi ay chrétien lañ, nañuy féetee tam xarit noonu la ñu war a féetee 31, ndax ku nekk ak li nga gëm. Ñu du rey ay nag, xool ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jàppalee leen ko. Ñun fépp foo xam ne amul dara, dañuy ñëw def fa dara. Ñun képp koo xam ne yaakaar na dara te kenn jox ko dara, ñu ñëw jox ko dara. Ñun loolu mooy suñu taxawaay, muy jàkka, muy juma, muy location, muy wàllu ordonnance, muy lépp loo xam ne aide la, lépp loo xam ne social la. Cap Banlieue du ci des ginnaaw. Ràññeew ñu ci nag diw moo ànd ak ma Samba wala diw moo ànd ak ma Demba, donte nag am na exception. Ndax man mi ñu fi teg, ñi may gën a jàppale mooy ñi nga xam ne ànd nañu président Macky Sall, ndax bay nag ci sa wewu omb, ndax président moo ñu fi teg. Kon képp ku koy dooleel, yaa war a ëpp njëriñ ci liggéey bi que keneen, waaw.
Mu doon lu am solo, wax nga ko léegi, mais dama gis tam ba ci xëyu ndaw ñi, Cap mi ngi ciy jéem lu yu doy waar di fexe ba chômage bi mi ngi wàññi. Loolu tam nu mu demee?
Waaw, xëyu ndaw ñi active moo ko réussir, muy Rouge. Xëyu ndaw ñi, am nañ ndaw yoo xam ne ñu ngi xëy kuddu. Loolu yëpp nag, am na ñoo xam ne ñu ngi port, am na ñoo xam ne ñu ngi ONAS, am na ñoo xam ne ñu ngi fii, ñu ngi fii. Bu ma ko limee damay juum. Mais loolu yëpp li ko waral président Macky Sall la, ndax ñun ay ndaw rek lañ. Mënoon nanoo bëgg te président du bëgg. Te suñ bëggoon mu bañ, dara du sotti, ndax li fi nekk yëpp moom la, waaye mooy suñ dénominateur commun. Xam na ne ñun ñëpp buñ yëngatoo, bañ ko taxul ñu yëngatu, mere ko taxul ñu yëngatu, jéppi ko taxul ñu yëngatu, ndax lu war a nekk ci gor mi ngi ci moom, lu war a nekk ci jàmbaar mi ngi ci moom. Te fit bi amoon ba taxoon ñu topp ko ak vision bu rëy bi, dakaa gën a yaatal, tegu ci yoonam. Président Macky Sall balaa muy ñëw, dëkk bi dafa metti woon. Mu ñëw def loo xam ne ñun ba ñu ko gisee daf ñoo doy, te réccuñu lu ñu nekkoon ay xale choisir ko, toppoon ko. Mu génn, ñun ñëpp ñu génnoon topp ko. Tey exemple ji de Thiaroye Kaw metti woon na, buñ ko ci bëri doon vanter seen kër yi 200 000, 300 000, tey terrain 15 millions sax mayu la ko. Lan moo ko waral? Président Macky Sall moo defaraat yoon yi, def canalisation yi, xàllat dëkk bi. Loolu dama ciy jël exemple, mais ci ndaw ñi, xëy ndaw ñi ak wàllum emploi ak wàllum formation dans le département de Pikine, defe naa ne man ak jàmbaar yi ma àndaloon dugal nañ fi lu ama am doole. Mais àndoon ci ngor, ci jom, ci fulla, ci ngëm, gëmoon ne mën na nekk, moo taxoon ñu def ko. Mu metti woon loolu, mais ñu xuus jàll. Bañ jàllee nag, président jàllale nañu ba tax tey am nañ ndam. Ñu ciy gërëm nag ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Timbo, le maire de la ville de Pikine, premier magistrat. Ndax bu fekkoonte ne ñun ay ndaw lañ bëgg dara, moom Ablaye mu bañ ko, kon loolu du sotti. Yaakaar naa ne dafa boole dooleem, boole doole ministre Abdou Karim ak ku mu mën a doon, ba tax tey ñu am li ñu am ak Awa Niang, honorable député. Ndax ñun dans le département, ñun Ablaye lañ am, mooy kilifa bi gën a rëy ci kilifa yi. Ablaye mooy sunu président dans le département, ndax mooy président Macky Sall. Wolof day wax ne ndaw loo gis jëmmi ko ko yónni la yor. Buñ ci jógee, dañuy tiitaroo Abdou Karim Sall, ndax sunu ministre la, honorable député Awa Niang sunu yaay la, te yàqu ci dara, luñ dugg mu dugg si. Kon am nañ réussite totale ci côté emploi, formation, financement, mais loolu APR active la.
Macha Allah, moom solo. Yaa ngi ko tudd léegi, le magistrat de la ville de Pikine, mais ñu ngi doon jot ay écho ay jamono yi ñaar am na nu mu demee woon seen diggante, lu ko waraloon ak tey fu ngeen toll?
Waaw, Ablaye sunu kilifa la, Ablaye sunu baay la, Ablaye sunu responsable la. Te itam defe naa ne période bi bu nekkee di ŋàññante bañ perte li mu yor, moom du ci am lu muy perte. Ñun ndaw ñu ñoo ëpp lu ñuy perte, ndax mu ne fi ñuy xuloog moom moo gën ñu xeex ko ba mu def ñuy wéet. Ñun de bu Tabaski jotee danañ yebal ay nit mairie de la ville ci social ville bi, ñu jox leen ci réalisation yi muy def. Ñun dañ ciy tiitaru, ndax ñun ak Ablaye Timbo ñoo bokk benn parti. Mais buñ xoolee ba opposition bi ñëw wala beneen waaye jóge ca àll ba, su toogee su boobaa ñun ñooy am gàcce te ñun ñooy bëgg a jooy mu tëñu. Loolu moo tax Ñu jël këral yëpp teg ko. Période bii du période xeex, du période xulu, du période werante, période boole suñu ay doole la, boole suñu ay kàttan la. Président Macky Sall ci loolu la ñuy woo, te waxtaan na neex borom kër, te buur lu ko sopp mooy am ci jaamam. Te président Macky Sall moom kër gi ñu dajoo ñun ñëpp, nee na képp ku am problème personnel na nga ko denc. Ñu ànd falaat Ablaye deux mandats suñu yitte Cap sur Banlieue.
Mu doon lu am solo wax dëgg Yàlla. Xanaa fi ma bëgg a dugaat mooy doole ji nga xam ne moo ngemb Cap, fu mu jógee?
Alaaji Doro Gueye, le grand PDG, l'infatigable du président, le serviteur, l'homme de la paix. Doro daf ma wax mu ne ma dama dëkk ci dëkk bi, Yàlla may ma suma teraanga ci dëkk bi, kon li ma war mooy ma jël ko delloo ko askan wi. Askan wi nag day am bunt, ndax kër day am buntu kër. Delloo ko ci askan wi mooy delloo ko son excellence président Macky Sall. Moo tax ma créé Cap sur Banlieue. Dara taxu koo jóg lu dul jàmm ak salaam ak dimbale. Ibu mu ne lu muy laaj ma def ko, bu leen ci sonal ma Sàmb, bu leen ci laaj ma Demba, ndax mënuñoo def nit ñi candidat ba noppi ngeen di retourné di leen laaj ñuy joxewaat, te ñu su boobaa day gën a metti si ñoom. Lépp loo xam ne laaj na ko, lépp loo xam ne soxla na ko, lépp loo xam ne Cap bëgg na ko, bu ngeen ma ko laajee man Doro Gueye ma def ko, ndax président sama mag la te jaral na ma lu ne. Cap secret ak dooleem Doro Gueye kese la, waaye ndëgër laayam Ablaye Timbo la, ki ko jur di ndeyam di bàyyam président Macky Sall.
Waaw, loolu tamit daa mel ni leer na loolu, macha Allah. Wax bi léegi lan moo tax turu Ibulaay moom gën a fës ci biir banlieue bi plus particulièrement là? Parce que su ma yemalee fenn rek damay mais mu damay monopoliser, mais foo tourné Ibulaay la ñuy waxtaanee.
Dama ànd ak ay nit yu am jom, moo tax foo tourné dégg Ibulaay. Man jeunesse bi nekk sama wet dans le département, loolu mosul am dans l'histoire. Li ñu def samedi bee passé fee ci mairie de la ville, commencé ñun at du ko def, mais loolu du ma ci tiitaru, du ma ci ndamu te du ma ci rëyu, ndax président moom ma ëpp tur foog te mooy sama kilifa. Waaye li ko may loolu mooy dafa yar te gëm ñi mu àndal, yaru te gëm ñi mu àndal. Man it ñi ma àndal lu ma doon ñoom ko def. Man ànd naa ak ay borom licence, ay borom master 2, ay borom xam-xam ñoo xam ne foo natt seen xam-xam weesu na ko. Jël seen xam-xam, am na ci ñoo xam ne environnementaliste lañ, jël seen xam-xam jël ko teg fële, fas yéene ànd ak man ci gëm giñ gëm président Macky Sall. Man sama doole ndaw département Pikine la. Man sama doole mag ñi nga xam ne Yàlla def na ci ñoom ci rek xam-xam, ñu boole loolu yëpp boole jox ma ko la. Dama am kilifa nag, balaa maa tëdd dinaa waxtaan ak samay njoñ. Su ma xëyee ñoom laay njëkk a gisanteel, bu ngoon tey ñooy diisaw. Du ma def dara sans ñoom, du ma wax sans ñoom. Ñoom duñu wër ay bureau, ñàkk ñu fayda, duñ taxawaalu, dóoruñu, waxuñu lu dul dëgg te soxorewuñu kenn. Moo tax lu ñu yootu jot ko, lu ñu yaakaar du tas.
Macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli te bañ a tas yaakaar, gën a dëgëral taxawaay bi, am na solo lool. Élection yi ñëw na bientôt, xam naa ni ci weekend bi ñu démarré tapis bi ne ci campagne beeg yooyu. Gis naa leen tamit weekend bi passé ci bi Pape Ndiaye di joxe côté bi cadeau yi xale yi foofu. Gis naa la nga ñëw fa ànd ak une très forte délégation. Dégg naa yi tamit communication bi nga fa def. Lu dox sa diggante ak Modou Gueye, Benno Bokk Yaakaar la wala président Macky Sall wala li ngeen bokk Pikine la?
Modou Gueye dañoo bokk ndey.
Ok.
Modou Gueye su ma xiifee gis ko suur, ndax ci sellaay bi ak jom bi ñu ko tànnee bett ma, bett na ma, waaye li ma ñàkk a bett ëpp nag, ndax en connaissant l'homme buñ ko tànnee warulaa bett. Te mënuñu woon tànn kenn Jidda ku dul Modou Gueye, te gëmoon ñu tànn kenn Jidda ku dul Modou Gueye. Ñëpp a baax nag, waaye kenn gënu ko fa. Ñëpp a set loxo, mais kenn gënu ko faa set loxo. Ñëpp a sell, mais kenn gënu ko faa sell. Ci leader yi nga xam ne bëggoon nañ ñu tànn leen, buñ tànnoon keneen amaana ba coow li dina bëri, wax ji dina rëy, te sunu gañe dina xaw a jafe, donte ndam ci loxo Yàlla ne. Mais espoir dans la commune de Djiddah Thiaroye Kao si Mamadou Gueye la nekk. Boo xamee Mamadou Gueye nag ci dalam, ci yaram ak teeyam, faw nga am ci moom cofeel. Man bu ma sañoon am ko sama commune, su ma sañoon am ko feneen ak feneen ak feneen, te ku ko amul wuti ko, te ku ko am téye ko, te ku ko ñàkk jooy ko. Bagage yi daje ci moom dafa ñàkk dans le département, dafa manqué woon ci commune Djiddah Thiaroye Kao. Ba jàng jotee jàng na, ba wuti jom jotee wuti na ko, bu dimbali taxee da koy dimbali. Moom laay gis ku jël ay millions di ko jox ay doomu aadama te président Macky Sall rek tax. Damay wax ne Modou Gueye ak Cheikh Dieng nekkul làmb, yamuñ ci benn côté, du ci doxalin, du ci modestie, du ci jikko ak du ci ngëm. Modou ku am imaan la, ku gëm la, te ku dëggu la, te ku baax la.
Te kenn du ko jox mbir mu pàccoo kook waa këram, te loolu la Cheikh Dieng def, jël alal réew mi foowe kook waa këram, foowe kook ay soxnaam, foowe kook ay dëkkandoom. Te Modou day jël li njabootam war a dundee indi ko ci askan wi. Kon kooku bu laajee ñu jox ko war nañu. Maa ngi ñaan waa Jidda yépp ñu voter ko au soir du 23 janvier ci kàttanu Yàlla. Modou, c'est mon sang.
Macha Allah, loolu leer na, parce que communication bi ma dégg nga génnee ko keroog, xam naa ni daal am na lu dox seen diggante yéen ñaar. Malgré que ni xam naa.
Papa Ndiaye nag mi xewle woon jour boobu ma ñëw, dama ka nawloo moom ak Ablaye Gueye ak Abou Dia ñi dëkk Jidda ñëpp, Abbas. Mais lu tax ma nawloo Pape mi xewle woon, damay xool Laye Gueye ci Pape, damay dem ci kilifa yu bëri di dox pour ndaw ñi, di fa dajeek ndaw yu bëri ñuy dox leneen, mais ñoom duma leen gis ci loolu. Ñoom li ñuy dox mooy président am ndam, Modou Gueye am ndam, Jidda jëm kanam, Yàlla def ci jàmm. Man loolu laay gis. Doxuñu ba ràpp, waxuñu ba ñu jéppi leen, te ñëwuñ ci Cap di foo, ñëw liggéey seeni base doog ñoo fekk département. Waaw.
Loolu boo ko waxee xam naa ci dara, parce que maa ngi ñoom a dëkk te kër ga leen daan dégg di werante ba ma jot ne leen dañoo bëgg a nelaw. Kon wax dëgg Yàlla li ngay wax xam naa ko ci ñoom, ñu maa ngi leen nuyu de passage ñoom it, wax dëgg Yàlla, parce que ñoo yombal tam ba ñu jot ci yow, malgré que ni jafewul, mais tam kilifa tam du tuuti, donc yombal nañ ñu accès bi ba ñu mën a yegsi ci yow. Loolu tam ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, sant tam bu baax staff bi nga xamante ni tam ñoo toogoon la, parce que gis nañ ni li nga wax léegi, entourage bi am nañu jom, am nañu pas-pas, am nañu fulla, te ay góor Yàlla lañ, parce que déglu naa réunion bi léegi, dégg naa kenn ku nekk ni mu waxee, pas-pas la waxee. Donc naka ngeen waajee léegi li nga xamante ni mooy élection yi, fas yéene ko ànd ak Modou Gueye bi nga xam ne moom ngeen samp ci commune bi? Naka ngeen waajee pour jox ko ndam li le 23?
Waa Cap sur banlieue dafay nekk pour 12 communes yëpp dans le département, rawatina le maire de la ville Ablaye Timbo. Ñun communes yëpp danañ fa dugg, waaye demuñu fa pour tàccu wala pour meeting ba pour tee débat. Dañ fa dem pour wane réalisation bi nga xam ne kiñ tànn ci gox bi te nekkoon maire, ñu tànnaat ko, def na ko fa. Ki nekkul woon maire, ñu jël programme am boole ko réalisation président. Defe naa ne loolu rek doyoon na ci gagné, waaye duñ fa yem. Social bi ñu xamee woon dañ koy gën a dëggal, gën ko yokk, wàcc waat ko ci commune yi. Nanguñu kenn ko frustré. Ñun Cap fii laa koy waxee ci télé bi, kuñ gis na frustré nañ ma ko indil. Danañ def suñuy jéego, def suñuy pexe, waxtaan ak moom ci diggante doomu aadama ak doomu aadama ba mu dellu si waat. Te daanaka def nañ ci lu bëri dans le département te pareeguñu et dans la banlieue. Li nga xam ne mooy may ndam, moom gëm nañ ne ñu ngi ci, te gëm nañ ne Cap sur banlieue dina am ndam au soir du 23, ndax bu la président gërëmee, Ablaye Timbo gërëm la, Doro Gueye jox lay moyen, nga ànd ak ay ndaw yu am jom. Kon defe naa ne machine bi yegsi na, amatul lu des. Modou Gueye nag lépp lu mu ko jaral, ñun jaral nañu ko. Mbër yi dañuy wax làmb ji jaral na ma, supporters yi naan ñoo ko moom, mais combat bi du combat Modou, combat Cap sur banlieue la.
Bañ a monopoliser temps bi tey, ban message ngay lancé population Sénégal tey à travers, waaw, mboolem internet yi nga xam ne ñu ngi lay déglu à travers Salam Vision?
Waaw, waxu Serigne Cheikh Tidiane bi rek. Dafa wax ne wax ba ñu fat la ci xef yi, jëf bu dugg ci xol yee ko gën. Kon nit li gën ci moom mooy xol. Ñu laabal xol yi, tàppe ko, te woote jàmm, te bëgg jàmm, te xam ne jàmm ci la lépp xëcc. Bu ay amee, ñun ñoo ciy jiitu. Ñun ñii ku ci mel ne man doomu baadoola laa, awma fu ma mën a dem, awma fu ma lu ma mën a wuti. Sénégal laa am, Pikine laa am, ginnaaw raay lay fanaan. Kon nañ def lépp ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Ñoo xam ne lu mu mën a doon Sénégal ay gagné, lu ci mën a xew Sénégal ay gagné. Coupe d'Afrique bi ñu jëm, Yàlla may ñu ci ndam ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Au soir du 23 janvier, président am ndam, jigéenu Sénégal Yàlla na Yàlla jàppale.
Sant ko bu baax a baax, gërëm ko la ñuy def, ñaanal ko itam mbooleem bëgg yi ak yéene yi nga xam ne mi ngi ci kanamam, Yàlla Yàlla sama borom teg ci loxo, yëgali yéene yi ba ni ngeen ko bëggee itam sama borom def ci lu kawe seen njot. Sant itam bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne mooy staff bi ñu fekk léegi, ñaanal leen ñoom itamit Yàlla Yàlla gën a sàmm seen diggante, gën a dëgëral taxawaay, ndax Sénégal dafa doon benn dëkk boo xam ne sama kilifa day faral di wax ni mooy réew mi gën a naqaree waxee ci àdduna.
Amiin.
Donc te bëgguñu ñaar ñu ànd. Donc bu ñu gisee tey jii staff bi nu ñu àndee nii, ñun du ñu mën lu dul ñaan sa borom teg leen loxo, bañ a xajal dara ci seen diggante ba réussite bi nga xam ne bëgg ngeen ko ngir yéene ko président Macky Sall, te loolu defe naa ci askan bi lay daal dellusiwaat, sa borom defal leen ci ndam.
Wallaay, amiin, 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 amiin,
Waaye itam sant bu baax a baax mbokk internet yi nga xamante ni seen cofeel ci Salam Vision ñoom ñoo ko xam.
amiin. Salam Vision nag, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Salam Vision sunu vision. Ah, dinañ am pacte boo xam dinañ ko signé yéen ak Cap Banlieue ci ndigalu président Doro Gueye, ñu ànd liggéey ci campagne yëpp incha allah.
Incha allah, incha allah rabbi. Te bokk na ci premier site bi nga xam ne moo njëkk am ci biir Djiddah Thiaroye Kaw.
Ok.
Waaw, premier site bi njëkk am ci biir Djiddah Thiaroye Kaw, doo fi génnewaat beneen site à part Salam Vision.
Yeah. Macha allah, macha allah.
Donc Amoon nañu opportunité mën koo defi ji feneen ak feneen. On avait opportunité yu bëri jox nañ leen. Mais on a osé li leen dal. Kenn ku ne ci sa biir gox, ñun loolu moo ñu dal.
Félicitations.
Ba pare yemuñu ci production. On est en train de former des partenariat bi nga boo amee tey jii, ku bëgg a def multimédia, bu ñëwee mën nañ ko defal ay formation.
Macha Allah.
Et puis voilà, li ci kanam daal Yàlla moo xam.
Incha Allah.
Mais daal ñun Pikine nañu ñor, li leen Pikine ñoree. Loolu noonu la ñu Pikine ñoree ba tax ñu dañuy jóg di xool doomi Pikine yi nga xam ne bëgg nañ xar kanamu Pikine soppiku, duñ tàyyi ci di leen seeti saa su Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen jotaay ak les polices politiques.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Merci beaucoup.
Bienvenue sur Salam Vision.